Asamaan si ak jaww ji ak suuf si yëpp ak frontières yi, ñu taxaw ci daal, yokk doole armée bi. Am na beneen bu nga xam ne nag lu mat a taxaw wax gi mu wax ci parti politique yi, ni ñu baree ak ni ñu ñàkk a dëppoo ak norme yi réew mi doxee. Foofu nag rafetlu naa ko, parce que bi mu waxee ba pare, su ci yemoon rek, man damay wax ne d'accord ma ak président de la République. Mais nag dafa ne naam yeyoo ma koo def parce que du sama mbir, waaye lu ñu may waxtaane la. Mais nag attention quoi, parce que foofu maam ma xam nga dafa nekk ay am parti politique ak am mouvement ak am association. Loolu dafa nekk droit bu fondamental ci sunu constitution, nekk droit bu dëgër tamit ci démocratie. Jant boo ko laalee, malgré que defar moo la tax a jóg, waaye àdduna dafa yàgg, fii ba 100 ans mën nañ am président bu melaat ne Macky Sall, mën na jaar ci buntu yooyu moom pour naax saayal droit bi nga xam ne nit ki am na ko ci defar parti wala defar mouvement, parce que loolu boo ko laalee rek mën nga ci indi loolu. Te parti ak mouvement moom dafa nekk droit bu fondamental. Beneen bi nga xam ne tamit am na ci mooy parti yi ñoom tamit mënoon di espérer ñu jox lam réew nga organiser ko te yow mënoo organiser parti. Loolu tamit lu tanaaxut la, loo xam ne dañ ko war a xoolaat, parce que yow parti boo xam ne norme yi nga xam ne maanaam moom la réew mi teg, képp ku nekk parti yow amoo mënoo ko, mënoo wàccoog norme yooyu, nga ne yee yaay yow la ñuy jox Sénégal nga teg ko ci norme. Man d'accord naa ñu bàyyi parti yi ñoo xam buñ mënee nekk un million parti ñoo xam, waaye daal li ñuy teg comme ay loi ci parti bu nekk na ko respecté bu fekkee dafay continuer bëgg a nekk parti politique. Waaye tamit foofu décision bu am ay risque la, parce que dafa jege maanaam xeex ak sa wujju politique, dafa jege tamit laal fondamentaux yi nga xamante ne maanaam liberté yi nga xam ne dafa fondamental ci constitution Sénégal, ba noppi nekkaat liberté boo xam ne saa bu ñu lay natt ci démocratie rek, maanaam foofu la ñuy dem xooli ko fa. Loolu daal mën naa wax ne gis naa ko ci discours bi ci gàttal lu ma mën a wax.
Bu ñu taxawee ci mbirum parti politique yooyu, parce que loolu doon na li nga xam ne ni Sénégal yàgg nañ ko jooy, plus de 300 partis politiques, ñenn ñi nga xam ne ni ñu ngi leen tuddee parti télécentre, am ñi nga xam ne ni duñu dem élection mu këpp yi demee noonu. Ah, loolu tamit pour jooyanti ko, amaana ñëpp dañuy d'accord ne foog ñu remettre de l'ordre comme ni ko nasaraan di waxee. Mais bu ma déggee ni nga waxee, da ngaa jàpp ne c'est un terrain très glissant.
Oui.
Léegi pour moytu yenn yi nga xam ne ni mën nañ cee tàbbi, maanaam jël.
Malgré que dañ ko def élection anticipée, waaye 40 candidats am nañ ko. 40 candidats yooyu, candidat bu nekk mi ngi coûter Sénégal presque genn wàllu milliard, te yow maanaam 15 millions nga joxe. Par exemple sama doomu bàjjan Modou Bousso Dieng, 15 millions rek la dem joxe toog. Dégg nga, ñu dem élection RTS, sécurité am, bulletin yi, maanaam fii ba Washington, fii ba Chine, ay bulletin dañ ko fay yóbbul tegal ko fa, malgré que du fa am wenn xob, mais dañ koy def. Loolu lépp li muy coûter Sénégal, candidat bu nekk day mat presque genn wàllu milliard. Loolu nag war nañ ko gën a sérieux ba nga xamante ne dinañ xam ne lii candidature bu sérieux la. Ñu teg ay barrières yoo xam ne bala ngaa yegg ca kii ba, maanaam dinañ xam ne daal lii candidature bu sérieux la boo xamante ne war naa mën a dem état bi porté ko. Loolu man gis naa ko ci. Mais nag bu di jëmmi nag am sa xottu parti noonu di wëndeelu, kooku amul problème, parce que parti politique yi boo xoolee ni muy baree, bu ñu demee élection taxul parti taxul candidat yi baree noonu. Parce que bëri na ñoo xam ne ñoo la gën a xam seen bopp. Parti bi xëy nañ koy yor pour yëngal ak taf yëngal ak noonu, mais daal dafa xaw a doy waar ci bu ñu nee non dañuy lii dañ parti bii du am wala lii laa am na looy laal rek. Man wóolu naa Jomaay, wóolu naa Sonko, mais gis-gis day sori. Comprendre nga, mën nañ dem ba beneen jamono, maanaam mu mujj wëlbatikuwaat nekkaat double en nañ ko xaw ma nu ñu koy waxeeti, paaka ñaari boo double couteau à double tranche la fena mën na ko nekk.
Couteau
Mooy tey ñu ne ah keneen ñëw jël ko moom, maanaam appliquer loolu pour xeex ay homme politique yoo xam ne dañoo am àq ak yelleefu am seen parti. Te bëgguma benn yoon ñuy tagg Jomaay wala Sonko wala ñuy nettali seen histoire di ci gis ne maanaam ñoom dañuy xeex seen ujju politique, maanaam di ko mettre mal à l'aise ci géew bi. Waaw.
Nga waxaale aussi ci ñeent loi yi nga xam ne ni annoncé na ko, parce que ci kàddoom nee na daal rupture mënul am te aussi jikko yi soppi wuñ ko, lu jëm ci wàllum gerak yi demee noonu ñu yaru ci. Ah, loi yi nga xam ne ni wala projet de loi yi nga xam ne dina leen ko soumettre yéen député, bokk na ci protection lanceur d'alerte yi, waaye aussi l'accès à l'information et la déclaration de patrimoine général. Ñu taxaw foofu de patrimoine. Mu ne déclaration de patrimoine léegi dañ koy généraliser. Léegi ku nekk agent fonction publique da ngay def sa déclaration de politique générale. Ku ñu nommé aussi ci poste électif bi nga xam ne ni da ngay gérer budget ak budget bi nu mu mënti toll aussi, dañ nga def déclaration de politique générale.
Patrimoine.
Waaw, déclaration de patrimoine. Fonctionnaire yëpp bu ñu naree def déclaration de patrimoine moom mbar du métti.
Waaw, xam nga kon loolu li muy njariñ mooy jóge ci fonctionnaire milliardaire dootul mën a am, parce que nag Sénégal dafa bëri ay fonctionnaire milliardaire de. Te àdduna ñaar la: ku bëgg a am milliard da ngay dem def business wala nga nekk ab homme d'affaires, nekk ci sa yë taf yëngal, dugal fee, génne fee, ah mel ne Cheikh Ousmane Touré rek wala sama ñi ma xam, dugal ko fii, génne ko fee, après nga am milliard. Mais koo xam ne da nga mën bëgg a am vie boo xam ne vie bu sain la, d'accord, dinañ la fay, jox la oto, jox la logement fonction, boo fa boo amee doom, maanaam dox. Xam nga fonctionnaire du am milliard, mais li milliard di jariñ da koy am, dégg nga? Te coono bi ki yanu milliard di am du ko yanu, te li milliard di jariñ da koy am. Loolu mooy fonctionnaire. Léegi nag su fekkente ne def nañ ko, parce que saa boo fi déggee politicien bu sàccee milliard, ay fonctionnaire a ko ci jàppale, parce que du dañuy jël milliards yi dénk ko directement politicien bi mu sàcc ko. Dañ koy def ci kees, ay fonctionnaire war koo seere, mu jaar ci ñoom, ger leen, weñ seen loxo, jël xaalis bi. Donc ñoom itam enrichir guñ ci enrichir, defe naa ne loolooy tax ñi nangu lu bari. Mais su leen wóoree ne suñ jëlee xaalis bi tamit raw du yomb, yaakaar naa ne dina tax sàcc alalu askan wi dina gën a jafe. Donc ba léegi rek loolu ci tomb transparence bi laa ko boole taman d'accord naa ci bu baax a baax a baax a baax, ku nekk def sa déclaration patrimoine balaa ngay laal suñu alal.
Mais aussi sànq maa ngi déglu ko ci mel ni Tafsir Thioye, mu ne Sénégal aussi dafa am culture discrétion ki demee noonu, nëbbu. Nee na loolu noonu buñ ko appliqué, amaana dina am ñi nga xam ne mën nañu jëriñ Sénégal ci benn wàll gi, mais déclaration de politique générale bi dina tax ba duñu mën a dugg ci fonction publique bi, mën a jàppale Sénégal, yóbbu seeni xam-xam ci yeneen réew ak yi demee noonu. Loolu yaakaaroo ne moo tamit xalaat bu jaadu la?
Waaw, Tafsir Thioye de sama collègue la, maa ngi koy nuyu sax de passage, ku baax la, boroom xam-xam la. Mais man jàpp naa ne xalaatam boobu pertinent wul, parce que tey fonction publique ki ciy dugg ñaareel sax moom dadul am yenn am-am yoo xamante ne ñu ci bëri sax mën nañoo bañ a am ab oto ko terrain, maanaam alal ju ñu nëbbu sax amuñu ko. Comprendre nga li ma la bëgg a wax bu baax. Du question que képp kuy ñëw ci fonction publique da ngaa nekk borom alal joo xam ne da nga doon nëbbu sa alal ba buñ la ko naree laaj nga far ko bàyyi dem feneen. Demeewul noonu. Ñu ci bëri dañuy dem jàngi Canada, jàngi France, ñenn ñi génne feneen, nekkoon ci benn affaire, dem ba mu yàgg nga gis na da ngaa war a ñëw liggéeyal sa réew, nga ñëw. Kooku nag vraiment war ngaa mën a wane yow la kan bañ xam ko, même bu fekkee du lu ñuy publier, mais état bi ngay liggéeyal ñu xam dëgg-dëgg yow la kan. Léegi foofu maanaam képp koo nga xam ne tamit da ngaa ñëw indaale say milliards wala sa alal ba pare ñëw bëgg a nekk fonctionnaire, mais justifier milliards yi. Léegi li ma lay laaj, Tafsir Thioye, xanaa kon banque bi ngay dem di leb da nga ne ko man cat ak muslaay ak maanaam ak nëbbatu moo tax waruma laa wax li ma am lépp.
Pourtant sénégalais kat day nëbbatu.
Waa léegi mais waa léegi dina nëbb, waa léegi boo bëggee crédit ci banque bi dina ko nëbb.
Mais duñ ko siiwal.
Bu bëgg non, xam nga duñ ko siiwal.
Du ko siiwal.
Déclaration politique patrimoine bi mën nañ ko bañ a siiwal. Déclaration patrimoine Balla Moussa dafa Fofana gis nga ko? Ah.
Bu président.
Déclaration patrimoine Sonko gis nga ko?
Non.
Déclaration patrimoine benn ministre mas nga ko gis wala bu Ngagne Demba Touré? Milliards yu bari yi mu yor gis nga ko fu ah Ngagne Demba, ah këram yu bari yeeg otoom yeeg yooyu noonu war nañ la ko war, xam kenn waruloo ko.
Ngagne Demba.
Ah, Ngagne Demba ak Birame Souleye moom lu bari lañ yore, dégg naa seen déclaration bi.
Ngi tooñ sa gars yi de.
Léegi nag gis nga ñooñu def nañ déclaration patrimoine, pourtant gisoo ko. Mais léegi pourtant même noonu la rek. DG beneen yeneen fonctionnaires yi ci des bu ñu koy def itam. Vraiment nekkul lu ñuy wane rek mu nekk ci biti. Man bu président rek laa mas a gis mu génn. Mais dama lay wax ne la loolu Tafsir Thioye wax. Sénégalais bi dem ci banque bi di ko leb, bëgg a jël xaalis ci banque bi. Xam nga ne banque day def li ñuy wax connaître son client, maanaam yow dina xam sax ba xam yow da nga am ay maladies yu la mën a rayam déet. Est-ce que xam nga loolu? Da ngay dem wax ko sax sa état de santé yow lan la pour rek nga jël xaalis. Waaye léegi yow loolu ngay leb banque bi ba tax nga jébbale sa bopp, wax say jabar, wax say doom, wax sa ron lal lu fa nekk, wax ba xam da ngay tukkeem, am naa lii, am naa laa, lii la sama salaire, lii wi def lépp ba wane sa wér-gu-yaram. Mais pourtant banque boobu di la def loolu, suñu patrimoine bii ñu lay dénk moo ko gën a cher fop. Ku mën a def loolu ci devant banque kay, war a mën a def loolu devant nag administration Sénégal nag vraiment. Ah, man de gis naa ne lu rafet la, lu baax.
Beneen ponk bi nga xam ne ni abordé na ko, muy li nga xam ne ni aussi proposé woon nañ ko ca ba ñuy nekk ca kujje gi, muy appel à candidature, parce que nee na fii ak 3 weer, premier trimestre 2025, dinañu taxawal ab plateforme boo xam ne ni dañ koy dippee Liggéeyal sa réew. Nga xam ne ni citoyens yi ci yenn postes yi, ku bëgg a candidater pour nomination, da ngay dugal sa candidature, après ñu segg ko xool ba xam wàccoo nga ak lu ñu santaane. Loolu aussi taxawaay boobu noo ko gisee?
Waaw, man de dama mosoon a wax ne affaire appel à candidature bi muy am, mi ngi ma maa ngi ci waxoon ne bu fekkente ne de maanaam projet Pastef loolu la wax, jërul yàkkamti, dinañ ci mos a egg mu am. Su fekkee waxuñu ko nag, engagé wu leen. Te effectivement waxoon nañ ne yenn ci poste yi dinañ ko def mu nekk appel à candidature, te jàpp naa ne dinañ ca yegg. Te.